Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Bu ma kenn gunge, danaa dem wuy ji ci yoon, ñibbiwaat sama kër tranquillement. Kaddu Ousmane Sonko la yu ñu mën a jànge ci biir L'Observateur. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy fàttali ne njiital parti Pastef di Ousmane Sonko, tey jii la ko doyen des juges Omar Maham Diallo convoqué ngir war ko auditionné, déglu ko ci tuumay viol yi xale bu jigéen bii di Adji Sarr gàll ci ndoddam. Yéenekaay bi nañu ginnaaw conférence de presse bi nga xam ne leader yu Yewwi Askan Wi xëy woon nañu ko démb, moom Ousmane Sonko ab déclaration la gonte. Foofee fa la waxee ne mooy kii dem wuy ji yoon. Mu sàkku nag ci ay militangam ak i sympathisant ñu bañ a ñu buntu këram di fa dajaloo baa ñuy dajaloo ji buntu tribunal, ndax nee na bëgguñu ko convoqué di am leneen lu ñu mën a taafantaloo ba di ko ci topp, ne bu dee dossier Adji Sarr bi rek amu ci fenn fu ñu mën a jaare ba jote ci moom. Libération nañu Ousmane Sonko woo nañu ñoom yi cig dal ba xamal leen ne li tax ñu woolu ko jarut a jaaxle, ndaxub audition ordinaire la. Ordinaire lam déet. Anki dina kay nee nañu ak lu ci mën di xew, convoqué gi ñu ko convoqué moom Ousmane Sonko, njiital parti Pastef li, loolee tax na ba réew mi jamono ji kenn nooyetul. Anki dina kay tegal ñu ci ne Ousmane Sonko nee na soxlawul kenn di ko gunge tribunal. Face à face bu Ousmane Sonko ak doyen des juges Omar Maham Diallo, Source A xëy na di ñu xibaar ci xëta mu njëkk ay éléments clés yu ci am. Bi ci njëkk moo di pôle d'avocat yu Ousmane Sonko yi maître Bamba Cissé jiite, 12 ci ñoom danañu teewe audition ba. Am na ci avocat Ousmane Sonko it ñaar ñoo xam ne duñu ko teewe. Bu weesoo audition tey bi, Source A mi ngi ñuy xamal ne dina amu confrontation bu war a am ci diggante Sonko ak Adji Sarr. Tribune bind ne tey la Sonko di jano ak juge bi ngir wax ci li xewoon dëgg-dëgg diggam ak Adji Sarr. La si ne kay xamal ñu ne Ousmane Sonko nangu naa wuy ji justice. Source A jëlaat kàddu gi ba dañuy wax ne moom Ousmane Sonko wóolu gu mu wóolu boppam moo tax ba bi naataangoom yi mu bokkal coalition Yewwi Askan Wi waajee ba jekk ne dañu koy gunge tribunal, mu ne leen jaru ko, nañu yebbi te ba ko mu dem moom rek. Lise ko nañu doole ji dellu na ca yoon, ndax yàlla Ousmane Sonko jàkkaarloo ak juge bi. Yoon wi Sonko war a jaar ngir war a wuy ji yoon, lise ko nee nañu mooy jur jàng ji leeragul. Président bu parti Pastef, yéenekaay bi mi ngi ñuy fàttali ne tey jii ci midi ci lañ ko convoqué. Le Vrai Journal xibaar nañu ci xëtamu njëkk ne Ousmane Sonko na muy duggee ca tribunal ba noonee la fa génne, xat du fa dammu, tiga du fa toj. Journal lay fa nañu nday mbili ji Ousmane Sonko moomuk daal la woote, waaye mbokkam yii di waaye Yewwi Askan Wi ñoom nee nañu bu pouvoir bi bëggee sànk Sonko dina fi gis lu mel ne li fi woon weeru mars 2021 ci réew mi. Réew mi quotidien mel ne ku naan leen déet rik, waaye dimbali leen ñu rek ba ñu moytu li fi xewoon 3 fan ci weeru mars 2021. Sud Quotidien wax ñu ne waaye Yewwi Askan Wi fëpp nañu, waaye Ousmane Sonko moom dafay tempéré ak lum ci mënti doon. Sud mi ngi ñuy xamal ne dëkk bi moom ay takki deri neen la. Mamadou Lamine Dieng, directeur général bu IPRES, maire bu Wack Ngouna, ni ñu ci Direct News Ousmane Sonko dafa war a xam ne féetewul lu waay réew mi kaw, dafa war a respecter institution yi. Bu ko leere ne li ñu koy tuumal defu ko, na dem ci yoon ragib deram. Candidature Macky Sall gi ñuy wax ak rumandaat ak jaaba jonge ci élection présidentielle yu 2024 ci Mamadou Lamine Dieng, directeur général bu IPRES, nee na bu ko Macky Sall defee ngir am ñaareelu mandat bu 5 at, yoon du ko ko bañal ndax am na ci droit. Mu ne kàdduy président lu mu am am solo munta féete kaw constitution bi, te constitution bi moo may président ñaari mandat 5 at, benn la def, bu ko neexee mu laaj beneen bi ko dese. Mamadou Lamine Dieng ne bu ku nekk ci ñun gañee fa mu dëkk, Macky Sall gañe fépp. Nee na it sa place su Aminata Touré du fenn fudul ca wetu Macky Sall, ndax cir bu nit di am ci état rek Macky Sall jox leen ma. L'Observateur moo wax leen njëgu dund gi ñu bëgg a wàññi fan la toll. Ñi président santoon ñu liggéey ci, yéenekaay bi nee na ñu pare nañu seenub liggéey ba def seenub rapport final ba jébbal ko président de la République. Yu bari journal bi nee nañu seenu njëg dina wàññeeko ba ci luyaas bi. Luyaas boobee sax, L'Obs mi ngi ñuy wax ne li ci Macky Sall njëkk a kontar moo di caution 4 weer bi courtier yi di laaj. Coow li woon ci diggante Free ak Promobile, ate ba daanu na. Journal Les Échos ak Le Mandat xamal ñu ne yoon di justice nee na na waa Free fay mbakki yu fay 5 milliards.
NSIA Assurance, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.